Nit ñi yéemu ñoo tuumaal kenn. Taxawaayu gor ñi. Ku ne xaar sa wàll te bu ñëwee mu bañ laa bett.
Waaw, may rejoindre sama sœur bi si lu mu wax léegi. Kilifa da ngay mot kilifa. Du at, du yére. Jikko la. Personnalité, en fait, comportement la. Donc man mënuma nangu nga dem nga yor sa kër, nga nekk kilifa gi. Ña fa nekk yépp yow la ñuy déglu. Léegi tant que yow la ñuy déglu, dafa am na yore sa man laa ba ma takkee suma soxna. Dama na ko toogal mu toog. Ma ne ko lu xew sama kër sama ginnaaw, su ma ñëwee bul ma ko nettali. Fekkee danga ma koy wax, moom mi ko def, fekkee dafa def dara, ne ko su diw ñëwee dinaa ko, te soo ma koy wax na taxaw. Ne ko bàyyi, su bañee nga ne ko soo bàyyiwul, su ñëwee dinaa ko wax. Mais su mu toogee, su mu duggee sama nekk, soo ma waxee diw rek dañ jote, dama lay wàcc. Billaahi lii laa ko wax. Sañu ma ñëw dugg sama kër, sama jabar dem wax na ma diw waroon na bale fii, balewu, sañu ko, xalaat ko ci am. Kon donc su fekkee mel nga noonu, yaakaar naa kenn du la tuumaal say doom. Nga jur doom, yar ko, ngént ko, nga keneen ñëw di la ci tuumaal, yaa ko may, yow yaa ko may.
Di la jaxaseeg sa doom.
Yow dina jaxase, yaa ko may yow.
Di tuumaal xale bi càcc ak yëpp.
Waaw, doom dafa fort. Man maa dul may ngay wax sama doom dara.
J'en ai vu, gis naa ci koo xamante ne nii wujju yaayam moo ko doon tuumaal chaque jour. Papaam saa yu wàccee da koy jàpp dóor ba mu tëdd, xale ba daa mujjee sax faatu.
Papa ji moo mutul, mutul papa. Ak Yàlla mutul, mutul. Xam nga nit day mot kilifa, day mot kilifa. Sa kër yi, comme li kii wax nii, yaa koy gérer. Des fois comme li mu wax nii, gis naa wax na indi na benn contretemps aussi. Parce que fekkee daf dañ ci dugal affaire sëriñ, day compliqué. Parce que da nga naan kii li muy wax, li ñu koy def teyu ko. Day compliqué lu ñu ko ci dugal. Affaire sëriñ dañ koy jël teg ko nële. Yow sa bopp, yow yaa am sa soxla, yaa dox yow.
Dama ne mu tuumaal la.
Waaw.
Dem ci sëriñ.
Tuumaal.
Dëddale la ak moom ba kër gi tàng.
Mbaa du am doom.
Mu nekk ci sa nopp.
Xam nga
Dëgg la.
Di wax fekk lee moo ko dooleel.
Lee moo ko dooleel, comprendre naa Bon, xam nga tey.
Dëgg la. Xam nga li ma la, parce que bu lëbbaajewul woon waa ji.
Voilà.
Dëgg la.
Yóbbu ko ba jaxase leen yéen ñaar. dëddale leen.
Jaxase xelam. Comprendre.
Su waxee nga dégg.
Waaw.
Mais dañuy jug dëddale la ak sa jëkkër ba gis laa gis wuti tam la yem.
Dëgg la.
Mu doog a nekk ci noppam nag di wax.
Parce que jëkkër ji yaa comporté woo noo xam ne Kii mën naa am ci ñaaw njort ci yow wala yenn affaire dem dugal sëriñ.
Kañ.
Non, dafa am nay comporté woo. Billaahi duñu la dugal sëriñ. Man dama gëmul yooyu. Man Kamou Camara, su ma doxee ban la, man maa la bëgg a sam, maa ñëw sa kër, Yàlla yu man maa ñëw sam bopp, xoolal sam bopp, bëggal sam bopp. Non, après sa ni ma yore sama njaboot du ma ko wér ci Yàlla, sama jom, sama fulla, sama fayda laa yore sama njaboot. Mais dafa am ñoo xam day am lu ñu gëm quoi, ay gémmiñ ko Yàlla xaar. Gis nga kuy dundee loolu toujours, lu ñëw danaan Yàlla la. Mbir mi du foofu. Gis nga pour ñu defar jikko yi nii, ñu bañ tuuma yi di am Sénégal. Ñu ngi koy wax boobu ba léegi. Solution bi moom mooy li ñuy wax ni ñëpp xam nañ ko, mooy foog ñu am solution pour tuuma yi dañ Sénégal.
Su
Pour ñu am solution bi mooy ñun suñu wàllu bopp, muy président.
Yow Camara, Ndax xam nga ci solution?
Waaw, solution laay Dama koy wax, waaw.
Solution bi mooy?
Suñu président ba ci ñun ba ci suuf, lépp su ñun lay jógee, suñu biir. Ñun ñooy defar suñu bopp d'abord, xam ci lu ñu bokk. Dañoo roy, ñun dañoo roy, dañoo dem dugg ci yeneen culture, dañoo bàyyi suñu culture dugg ci yeneen culture yoo xam ne lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy def, respecté wuñu kenn. Te ñun suñu diine mayuñu ko, suñu culture mayuñu ko. Ñu bàyyi suñu doom xuus ci ba sori. Ñun amuñu patience ci dara, xam na ko paa bi waxee léegi. Dangay gis sax koo xam ne day jàng, Yàlla may ko xam-xam, mu mun a jàng, mun a développer Afrique, Sénégal. Nga gis sa benn wujj yaay gisal la, iñaane la wala yàkkamte nga am dara, ñu la ya jàng bu bari bi pour lan? Doo ko dagg nga dem defi concours, dimbala sa ndey mu ngi feete, ngay continuer sa jàng, nga dagg loolu. Te pourtant mën nga apporter Sénégal dara wala Afrique dara. Da ngay dagg sa jàng dem defi concours dem. Mën na nekk tamit soxor, ñu kar la bu xam ne fi nga jëm siiwul. Dafa feeñ ba ci football bi, dafa feeñ ba ci télé yi. Li ma lay wax ni soo ko gëstoo da nga koy xool. Da ngay gis tey mag caamaas ñu bokk benn poste, mën a football, nga war a apporter Sénégal Coupe d'Afrique. Non, ñu ñëw ci sa papa ne ko yow caamaas kamoo ko dàq football fop caa yaayam dafa jóg te jógoo, nga dem wuti sëriñ ñëw. Kenn xamul Sénégal. Ñun nañ defar suñu bopp. Nañu defaree suñu bopp.
Solution bi mooy lan léegi?
Solution bi mooy ñun suñuy doom yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di ñëw, nañ jëmbat ñoom la leen dooleel. Jëmbat bi ñi leen di Mu amaat pénc, maanaam ngay waxtaan ak sa doom, bàyyi di bàyyi di muy waxtaan ak internet bi. Lu mu jaax bu yàgg ba suñuy papa suñu soxlaa dara, ñun suñu soxlaa dara dañ naan laaj suñu papa. Suñuy werante nañ dem laaj sama papa wala nañ dem laaj sama maam. Werante amatul. Suñu werante ba dañ naan nañ dugg si internet bi ñu génne la.
Google.
Lu dafa am lu bon, am lu baax. Soo tombeeg lu bon la, yow da ngay sànn rek, xëy na loolu ngay gis ne moo kii. Nañ jaraat suñuy doom yi xool seen. Man damay sama doom damay xool portable am. Man su ma gisee, man amul fii, amul ay YouTube, amul ay kii. Man mi wax yow seen papa aw ma ko, amul ay TikTok aw ma ko, parce que mënu ma ko tere samay doom ba pare di ko am, mënul nekk. Dama leen di wax baaxul, te pourtant nit mun na si jàng aussi, nit mun na ci defar, nit mun na ci bon.
Mën nañ ci jàng, am na lu baax. Ku nekk ak li nga ciy wut.
Ak ni nga ci wut quoi, voilà. Donc tant que ñoom ay xale lañu, xamuñu ni bu li ñu ci wuteeg ni ñu ci doo ma éliminer ko pour la def seen bopp loo xam ne bañ dem ba xam ne man li ma bëgg def naa ko seen bopp, ma jox leen ne leen dugg leen fu leen neex.
D'accord, jërëjëf Kamou, macha Allah, am na solo. Papa.
Waaw, xam nga Kamou li mu wax nii. Xam nga solution sax boo ko dee xool.
Ñu joxe solution yi rek te tàggatoo waal, nee nañ ma 15 minutes moom moo des.
Waa, xam nga solution ci sunu jamono bii, joxe ko sax lu jafe la. Parce que ni ngay joxe solution, na ngay déggee ak ka kenn nit di déggee du doon benn. Waaye daal boo amee njaboot da ngay waxtaan ak ñoom. Soo amee njaboot doo leen nëbb. Sa comportement war na baax ba say doom di la roy. Man daal suma idolu bàyyi laa. Sama bàyyi daal laay yiw man. Lan moo tax? Sama bàyyi nit ku yiw la. Sama bàyyi nit ku civilisé la, ku am personnalité la.
Boo leen dul nëbbu dina tax buñ la tuumaalee ñoom dinañ xam lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Waaye boo mënee nëbbatu nëbbatu nëbbatu, sa njaboot duñu ràññee luy dëgg ak lu dul dëgg ci liñ la tuumaal.
Boo tëddee ba xaaju guddi, nga yeewu ndànk, ub sa buntu nekk, rocceeku, génn dajeeg sa doom yi waxambaane ci buntu kër gi, nga xam ni yow mii doxi woo jàmm.
Mel ni Babacar Sow rek.
Waaw, kooku. Waaye boo tëddee ba fajar, ñu noddu noddu gu jëkk, nga songu toilette bi, xëppoo ndox, jàpp, génn, daal sa sijaada ci digg ëtt bi, ne tàyyi lamp bi, dawal ñaari rakka toog, sa doom ju yeewu fekk la nga toog, dana rus a tëddaat.
Dëgg muy dëgg. Te mu ngi ko, nga baal ma de, mu ngi ko commencé ba mu amee 4 ans. Xale bu góor su amee 4 ans, xoolal baay ji lay roy, ay vélo lay wut, ay bal, lu papa ji def lay def.
Waaw, xam nga moo tax ma ni la soo àndeek sa doom di sàcc, su ëllëgee bu sàccee bul ko dóor. Soo àndeek sa doom di wax naka sa dul noona, bu ëllëgee bu waxee naka sa dul noona bul ko dóor. Boo doonee yaay, bëccëg bi ñëw, nga war koo jox 10 dërëm wala 100 francs, nga woo sa doom ni ko neel bëccëg bi nekkuma fi. Su ëllëgee su waxee naka su dul noona, yow yaa ko wax loo.
Baa nga yor sa téléphone di wax naka su dul noonu ci kanamam.
Wala nga wax yor sa téléphone di wax naka su dul noonu ci kanamam.
Te muy dëgg.
Wala ngay xas baayam ci sa kanam.
Ci kanamam, dëgg la.
Wala ngay xas sa ndeyi doom ci kanamam. Loolu ku ko def sa njaboot bu nu tëlee ëllëg wala ñu doyadi, Yow yaa ko indi.
yow la.
Te muy dëgg.
Te it bari na njaboot yu doyadi nag ci sunu jamono bii, boo leen gisee di leen tegub dof, seen ndey leen tooñ wala seen bàyyi leen tooñ. Ndax boo dee bàyyi bu baax, war nga fooy dugg na leer, na set, na wóor. Boo dee ndey ju baax it di sëy.